Setoo yi ni set set si sa xeloo, ni set set si sa jëfoo, ni set set si sa xoloo, ni set setoo yi set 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 seetlu naa la.
Écoute sur
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp yi rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi ak RFM. Tey nag wàllu dëkkuwaay la ñuy waxtaanee, ba ci jiitu mooy wàllu luyaas bi. Dinañ ci ànd ak Momar Ndao ci kanam tuuti, ginnaaw suñu dalal Amadou Thiam. Monsieur Thiam mooy coordonnateur programme jëm ci wàllug 100 000 logements sociaux, di dëkkuwaay yoo xamante ni état bi mu ngi ci jublu rek fexe ba ñi nga xamante ni kàttan gi demee wu ni mën a jot ci anam yu yéwén ci dëkkuwaay yooyu. Fu nu ci toll it également dinañ ko waxtaanee ak moom. Président Ascosen Momar Ndao mu ngi ci jokkoo bi. Momar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñiy déglu ci biir réew mi ak bitim réew yëpp ak ñiy seetaan.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm aussi ci disponibilité bi saa su ne, mais réew mi moo ko laaj. Fu nu ci toll rek, ndax mbir yi ni ma koy waxee ak defandoor la. Wax nañ fi wàllu wàññi luyaas, askan wi tàccu wax dëgg Yàlla, ndax boobu fekk na ku ne sonn ci, surtout Ndakaaru, donte Sénégal yëpp la, mais Ndakaaru moom yëf yi daa jéggi dayoo. Di nga fi dégg sax caution yoo xamante ni daanaka buñ la nee nit dina ko joxe ngir dugg ci seen poulailler yi puxus yi rek dafay yéeme, ba 1 million 500, appartement 500 000 et cetera. Nguur gi daal di xàll aw yoon. Am na ñu gis ne nag yëf yi daal yéexte da ciy am. D'abord Momar, fan la ñu toll ci wàññi luyaas bi?
Waaw, wàññi luyaas bi loo xam ne la lu chef de l'État jël décision def ko depuis biñ ko waxtaanee ci concertation yi. Li ci nekk rek mooy dafa am ay textes yu muy àndal, ndax yaa ngi fàttaliku 2014 bi ñu wàññee location bi, jafe-jafe bokkoon na ci amuloon kuréel goo xam ne dina taxaw pour li nga xamante ne bii moom mooy liggéey bi. Bu amee jafe-jafe, kuréel googu taxaw lijjanti ko. Ndax boobu su loolu amulee, li nga xam ne moo koy mun a lijjanti rek mooy doon dem tribunal. Léegi nag, comme jàng nañ ci situation yooyu, loolu tax ñu liggéey ci ñetti textes yoo xam ni benn bi mooy jëm ci wàññi loyer bi, benn bi mooy jëm ci kuréel goo xam ne léegi buñ ne wàññi nañ ko, moo koy suivre, di ko saytu ngir mu ñu appliquer ko nu mu ko war a appliquer. Beneen bi mooy, xam nga ne ñiy liggéey ci acteurs yi nga xam ne moom la ñuy wax acteur de l'immobilier, maanaam agence yi ak agent immobilier yi ak ñëpp ñi nga xam ne daal dañuy liggéey ci mbirum loyaas ak mbirum kër, dafa am ay sart yu ñu leen war a teg pour que ñoom itam ñu def liggéey bi normalement. Nga xam nga ne tey jii bu fekkee ne yow da ngaa yore sa kër di ko louer te xam loolu loi bi wax, agence yi ñoo la war a gindi. Mais bu fekkee agence yi ñoom seen bopp xamuñ loi yi, xamuñ sax li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef tam, liggéey bi day xaw a tagatémbe. Léegi nag ñetti textes yooyu yëpp nag lañ doon préparer pour que ñu mun ko jël, nga xamante ne bii bu boobaa dina nekk loo xamante ne bii day àndandoo.
Léegi nag li ci bees mooy léegi bàyyi nañ yoonu assemblée bi ngir loi.
Waaw.
Wax ñu ne dañu bëgg a jaar Conseil constitutionnel ngir président def ko décret. D'abord, décret ak loi, bu ci ëpp doole?
Waaw, loi moo ëpp doole, waaye loi yi nga xam ne ñoo wax ci mbirum location, maanaam comme code des obligations civiles et commerciales, moo ne location prix bi ñu ngi ko fixé par décret. Kon soxlawul jël loi pour fixer li nga xamante ne bi moom mooy njëgu loyer bi. Loi nag dafa nekk ne mooy loo xam ni dañ koy yóbbu ci penc ndawi réew mi, ñëpp waxtaanee ko, mu am loo xam ne vraiment day nekk légitimité populaire. Loolu taxoon ñu jaaroon ci loi, waaye.
Momar, doguma la, mais li tax nit ñi loi gënal leen mooy du rek fixation de prix. Nit ñi ñoo gis ni y avait un laisser-aller, yëf yi jéggi dayoo, donc loi moom mën a ñëw, ñëpp daal di voilà.
Waaw, mais décret comme loi la rek, c'est-à-dire que loi mooy wax ne nii lañ koy defee, ndax bi nga xamee ne 2014 la loi lañ jëloon, waaye jafe-jafe application amoon na. Donc li nga xam ne moom moo ci waraloon mooy ne dafa amoon yenn jafe-jafe yu bari, bokk na ci li nga xam ne kuréel goo xam ne moo ko doon suivre amuloon. Kon fi mu nekk nii, bu kuréel taxawee, décret bi taxaw. Ah, gisoo même wàññi yi ñuy wàññi njëg yi, du doon loi, du doon sax décret. Ay arrêté lay doon. Arrêté, décret ko ëpp doole. Kon du caa gën ndax décret la wala arrêté la mooy tax mu valablement wala déet. Loi dafay nekk ne rek dina dem ba assemblée, ñëpp waxtaan ci. Mais comme nekk na loo xam ne mos nañ koo def, te moo xam opposition, moo xam Pouvoir, moo xam société civile, ñëpp d'accord ci ne loyer bi seer na seeraay boo xam ne war nañ koo wàññi. Kon def ko décret nekk na loo xam ne loolu la yoon waxoon depuis longtemps ne noonu lañ ko war a defee. Kon suñ ko defee décret tam amul benn muskila ni ñu koy waxee ci arab.
Léegi ci wàllu temps bi, durée bi quand même, parce que nit ñi tamit di guddal jël ni di dem ba kañ ba kañ?
Waaw, xam naa nag li ci des warut la bari de fi mu nekk nii, parce que xam nga dafa am ay ñoo xam ni dañuy am seen xam-xam ci mbirum yoon. Ñii proposé lii, ñii proposé lii, ñiy seet nag lan moo gën ci yoon yi nga xam ne moom lañ proposé. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne comme dañoo defoon loi, dañu war a defaat loi pour changer loi boobu. Am ñoo xam ne nee nañ loi boobu fa mu dugg war foon a dugg, ndax loi boobu dafa àtte woon loo xam ne décret la, te loi bi war ko woon a àtte, décret moo ko waroon a àtte. Donc yooyu yëpp nag moom moo indi retard ci li nga xamante ne bii moom mooy mise en œuvre bi. Ba tax nag sax am ñoo xam ne nañ waa comme loi bële dafa duggoon ci lu yoonam nekkut, il faut ñu demander conseil constitutionnel mu ne loi bi kat dafa duggoon ci lu yoonam nekkut, génn ci. Yooyu yëpp nag ci action yooyu moom la gouvernement bi nekk ak état bi. Ba tax mu am tuuti yéexantal, waaye li nga xam ne moom la chef de l'État jël comme décision mooy vraiment dimbale population yi, wàññi location bi, waaw. Ndax
Justement, nguur gi léeg-léeg mu jël ay mesures pour dimbali askan wi la, lu ci mel ni wàññite dundu geeg yooyu, mais luyaas bi dafa nekk góom bu xóot boo xam ni presque dafay ñëw daal di indi dérèglement boo xam ni lépp loo defati yow ci lu baax du feeñ. Ndax sénégalais buy mën di yeewu, di xëy, di liggéey ko ñëw, bu fayee luyaas rek, waxaguma de bis dina ñëw sax ñu wax ci courant bi tamit. Dinañ wax ci facture courant yi, dinañ wax ci leen, c'est-à-dire que loolu boo ko génnee rek yow, finalement da ngay mel ni ku musta xëy.
Exactement. Effectivement, loolu moo tax wax dëgg Yàlla donc bi ñu ñaanee état daal, état d'accord ne daal loolu moom il faut ñu saytuwaat ko, wàññiwaat ko. Donc ndax boo xoolee tey ji Sénégalais yi nekk ci dëkk yu mag yëpp dañ am jafe-jafe boobu. Ndax presque boo jëlee si ñi ci bari seen salaire genn wàll gi wala ñetti xaaj yi, suñ ko génnee ci location bi rek, daanaka après dañuy rëppelu. Donc loolu yëpp métti googu nag moo tax boo xoolee sax d'ailleurs ni fi mu tollu askan wi. Mooy ne yaa ngi fàttaliku bañ wàññee location yi, nit ñi dañoo génn marche di remercier président. Xam nga kon amul, man mosuma fàttaliku benn décision bu benn président mos a jël ci réew mi ci Sénégal, nit ñi di ko sargal ne ko jërëjëf.
Dëgg la.
Kon ndax fu mu toll nit ñi la. Alors te loolu état comprendre
Dakar loolu mooy góom bu mag bi quand bu fekkee yaa en tout cas koo xam ne yaa ngi dund ak askan wi, xaw ma nag ku fi newul. Mais bu dee yaa ngi ku fi ne Sénégal, Ndakaaru rawatina, di dund ak askan wi, xam ni moom mooy góom bu gën a rëy ci seen social.
Exactement, voilà.
Nit ñi
Léegi nag loolu moom lu ñu war a lijjanti la. Boo gisee nag bii pa waajtaay bi gën a yàgg, mooy dañuy jël expérience ci li nga xam ne moom moo fi amoon comme jafe-jafe. Mooy ginnaaw néew doole ji nit ñi néew doole ba tax duñu réclamer, ñiy réclamer tam affaire bi da daan kii tribunal rek la daan mun a dem. Léegi nag suñ taxawalee kuréel gi dina tax ñi nga xamante ne bi dañuy am réclamation, moo xam bailleur bi am jafe-jafe ak locataire am, moo xam locataire bi am jafe-jafe ak bailleur am, dinañ am foo xam ne dinañ leen mën a trouver solution très rapidement.
Très bien, donc ci gàttal da ngeen bëgg a parfaire yëf yi ba nga xamante ni mesures yi, waaw, de part et d'autre. Bu ko defee muy jàll quoi.
Voilà, exactement.
Ok, très bien.
Waaw, loolu.
Momar, ñu ngi lay gërëm bu baax encore une fois.
Jërëjëf.
Merci Ndaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ziar monsieur Thiam Amadou, sëñ Thiam.
El Hadj Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax. Di leeral ni yaay coordonnateur programme bi jëm ci wàllu 100 000 logements, n'est-ce pas? Wala kilifa nga ci ministère bi en tout cas. Voilà, très bien. Programme bi lu ko tax a jóg mooy bu ñu nee logement social, mooy logement boo xamante ni dina jotin bi daal dina gën a yéwén.
Waaw, loolu la président tënk ci benn programme ba mu tuddee zéro bidonville. Ci biir programme zéro bidonville boobu noonu nag, ñu am ci benn projet bu am solo bu tudd 100 000 logements. Xam nga zéro bidonville, lu tax ñu tuddee ko noonu? Dañu gis ne yenn say dëkk Afrique yu bari, état bi li muy joxe ci suuf yoo xam ne dañ ko planifier day néew par rapport ak vitesse bi nga xam ne nit ñi moom la ñuy dëkkee, te donc dafa am ay dëkk dëkkaan yoo xamee ne, ay sañcaan yoo xamee ne du sell loolu. Donc nag état daal di ne nañu def projet boo xamee ne dina jox nit ñi kër À une vitesse boo xamee ne sancaan yooyu noonu dina wàññeeku lool.
Ok, ñu wàññi fàq dëkk gi quoi. Fan ngeen toll ci yooyu dëkkuwaay déjà, balaa ñuy wax ci jot gi, fu ngeen ci toll ci tabax yi mi?
Voilà, ci tabax yi instant yi bi, xam nga président lim ñu sant moom mooy ñu multiplier par 3 ba 4 liñ daan produire at bu jot. Léegi loolu noonu pour def ko, dañoo seetlu bi ñu waxtaanee ak experts yëpp, ñi nga xamee ne ñoom ñooy promoteur immobilier, ñi nga xamee ne ñoom ñooy banque, ñi nga xamee ne ñoom ñoo war a finance, ak architectes yi ak ingénieurs yi, ñu gis ne ni ñu daan tabaxee, buñ ko continuer di tabaxee, résultat bañ daan am rek la ñuy am. Donc am na ay gàllankoor yu bëri yoo xamee ne boo xoolee Sénégal 1960 ba 1990 ñoo fi gënoon yanjile ay dëkk. Suñuy mag ñeeg suñuy papa yi dañ daan am kër yu yomb. Léegi dañoo gis ne entre 90 ak léegi, li taxoon ñu nekkoon les premiers de la classe dañ koo ba. Donc loolu noonu nag le président sant ñu ñëw def ko d'abord. Donc liñ naan projet bu rëy, li koy tax a réussir, réforme bu rëy la war a àndal. Mi ngi mel ne rek yow tey jii nii boo bëggoon def sa R+10, da nga ciy def ay fondation yu baax, sinon du dem. Donc loolu moo tax d'abord état ne kër yi da ngeen ko war a def mu gaaw, waaye warut cher. Moo tax ñu daal di créer lu ñu duppee SAFRU, nga xamee ne léegi tali yi, électricité beeg yooyu noonu yëpp ñun ñoo koy defal suñu bopp. Léegi mu mel ne aussi boo tabaxee te nit ñi mënuñu koo jot, donc loolu it état li mu ci bëggoon du mën nekk. Donc ñu daal di créer lu ñu naan fonds pour l'habitat social, bi nga xamee ne moom mooy garantie ni commerçant bi nga xamee ne tey mën na fay, mi ngi fay tey jii ñaari tali 150 000, te bu demee banque ñu ne ko doo fa mën a am dara. Donc yooyu noonu ay liggéey la yu bëri yoo xam ne teg nañ ko ba pare doog a dugg ci liggéey. Tey jii nii boo xoolee, boo wëree Sénégal, di nga gis ne Bambilor am nañ fa quatre projets yoo xamee ne démarré na. Benn bi ak Locafrique la, benn bi ak SICAP la, benn bi SNHLM la, benn bi beneen société bi ñu naan SAGE la. Boo xoolee sax société bi ñu naan SAGE, fan yii rek yi néew ci ginnaaw, président de la République joxe na fa ay caabi. Dem nañ fi aussi Paris joxe fa caabi, dem nañ fi aussi Espagne joxe fa ay caabi. Donc tey jii nii ci Dakar, yooyu projet yooyu noonu moo démarré. Am nañ tamit beneen projet boo xamee ne loolu ci suufu état lay doon, lu ñu duppee pôle urbain de Daga Kholpa. Ñu ngi waxtaan ak population yi pour mën a def foofu noonu plus de 10 000 logements. Donc yooyu noonu ci projet yu mag yi la. Boo demee Thiès, am nañ fa aussi ñaari projet. Ci ñaari projet yi, benn bi démarré na bu baax, benn boobu noonu démarré, 6000 logements lañ ciy xaar, dont 1000 yi déjà ñi ngi commencé joxe ay caabi ci 1000 yooyu noonu. Mooy boo demee ci di wàcc ci autoroute bi rek noonu à droite. Boo demee Kébémer tamit am nañ fa projet boo xamee ne pare na, ñi ngi waaj a joxe caabi. Boo demee Kaolack tamit projet yi pare na, ñi ngi waaj a joxe caabi. Donc pour tënk rek, projet bi du Dakar dong, projet bi Sénégal Ñoo ci incha Allah nar a
Sénégal yëpp la. Très bien. Kii déglu doon na bëgg am une idée ci njëg yi, ci gàttal njëg leeg, parce que banque yeeg ñi dugg ci mbir yeeg tout ça, le Sénégalais lambda biy déglu rajo bi mun na ni waaw, léegi ci gàttal, pour am ñaata nga war a mun a jot ci yooyu dëkkuwaay yi, ndax 10 millions la, ndax 10 la, 11 la, 12, ndax lu ko ëpp la?
Voilà, président bi ñuy démarrer projet bi en 2019, dafa ñu ne projet bi dañ ko war a jox Sénégal à un plus large nombre de Sénégalais, mooy Sénégalais yi ëpp dañ cee war a mën a jot. Loolu moo taxoon ñu ram limité woon ko à 12 millions, 12 millions lañ ko defoon en 2012. Léegi nag loolu noonu am nañ ci ay pexe yoo xamee ne ñi ngi ko ciy jéem ba nga xamee ne ñëpp tamit duñu dem banque, parce que bi ñu defee analyse bi, comme ni ma leen waxee, dañu gis ne li tax mu daan dox avant, li ñu naan location vente dafa bëri woon. Location vente dina yombal un peu situation bi. Sànq léegi maa ngi lay dégg ngay waxtaan ci mbiru luyaas bi. Am na ñoo xamee ne dañuy fay luyaas pendant 30 ans, 30 at, te duñu am seen kër. Donc te loolu noonu dañ ko nar a ñàkk. Te tamit location vente day tax ki nga xamee ne tey jii nii moom amul contrat, donc banque bu ñemewu ko loolu noonu, mu mën di fay ba ab diir.
Muy fay ba mu mat mu jël kër ga.
Voilà, donc yooyu noonu yëpp jël nañ ko defaat ko ci projet bi, ba nga xamee ne daal lépp, toutes les conditions yi taxoon ñu daan naw ci mbirum luy kër, ñu dellu si ko.
Très bien. Donc en quelque sorte di ngeen garanti ki nga xamante ni moom amul payoor quoi.
Voilà, ki nga xamee
Dina am ay revenu mais amul salaire wala voilà lu koy may mu jaar ci banque.
Voilà, parce que xam nga banque yi
Parce que ku sol baabul tamit kenn du ko lebal kër.
Voilà, parce que kër yi moom dañ koy jënd. Dañ koy jënd, l'état, état daf cee teg loxoom rek ba nga xamee ne daanaka dinañ ci wàññi lu toll 8 millions.
Ak oyofal rek quoi.
Waaye kër yi dañ ko war a jënd, donc il faut que nga mën a fay. Boo mënee fay nag, même bu fekkee nag banque yi ñemewuñ la, état ñëw teg la loxo pour que banque yi mën la lebal, nga mën a am sa kër.
Très bien. Est-ce que wóoral ngeen sécuriser projet ba nga xamante ni ñenn sekkee nag njaween ni duñ ci dugg, am borom alal yi daal te tibb sàq mu rëy, après bëgg ko wëlbatiku jaayee neneen?
Waaw, loolu moom bokk na ci li nga xamee ne bi ñuy door projet bi, président da cee insister loolu, ndaxte li ñu njëkk wax moom mooy il faut nga éligible. Ci éligibilité yi nag, il faut nga doon sénégalais d'abord, ensuite il faut que nga nekk primo accédant, moom mooy mosoo am kër. Ñetteel bi nag moom mooy il faut que yow say revenu bu mu weesu 450 000, parce que ñi nga xamee ne am nañ salaire wala revenu boo xamee ne weesu na quatre cent cinquante mille jàpp nañ ni Voilà, jàpp nañ ni ñooñu mën nañ utal seen bopp wala mën nañ dem ci partie 30 % yi nga xamee ne état wàññiwul njëg.
Boobu 450 boobu doo ca mën a am.
Parce que tamit projet bi pour ñëpp la. Sénégalais yëpp dañoo bëgg kër. Am na ñoo xamee ne tey jii dañuy am salaire 1 million te bëgg nañ kër, te kër gi ñu bëgg dañ ko bëgg fu wóor ak foo xamee ne planification bi sell na. Donc ñëpp ci bokk, waaye 70 % yi moom état da cee teg loxoom. Pour ñooñu il faut nga am revenu yu yées 450 000.
Ah, très bien. Xam naa laaj bu mujj bi mooy ndax kër yi am na commodité yi war rek. Xam nga léeg-léeg aussi c'est vrai que nit ñi moom dinañ sonn sonn goo xam ne loo leen jox ñu jël, waaye am na yenn xeetu tabax yi nii nga xam ne bu aw tàngoor ñëwee nga xëj ca biir kër ga daanaka.
Waaw, loolu nag bokk na ci li nga xamee ne moom la ñu sas ñun promoteurs yi tabax. Qualité bi bokk na ci li nga xamee ne buñ ko mënut a respecté, dañ leen ni jëlaat, dañuy jëlaat seen agrément, wala kër yi nga xamee ne defar nañ ko duñ ko réceptionné. Buñ ko réceptionné wul, exonération yi ñu leen diggoon nag yëpp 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 dootuñu ko mën a bénéficier. Donc jàpp leen ni ministère u Ablaye Sow du ministère u kër dong, ministère u cadre de vie la. Donc cadre de vie boobu noonu, PRN yi ngeen gis ne Mass Thiam mi ngi koy def ci dëkk bi, set setal yi nga xamee ne yéen ngi ko gis fu nekk, yooyu noonu yëpp lañ jël daal di koy dëxëñ ci projet 100 000 logements boobu noonu nga xamee ne nit ñi ay kër lañuy, ci kër la ñuy nekk, waaye tamit ci cadre de vie bu sell la ñuy évoluer.
Am na ñuy laaj nu ñu mën a jotee ci yéen pour yeneen i xibaar. Xam nga jamono doon nañu wax ne nañ nit ñi jaar ci internet beeg yooyu. Waaye nit ñi amuñu téléphone, un numéro vert wala service boo xam bu ñu fa demee ñu gën leen gindi.
Voilà, ñun ñu ngi nekk Diamniadio.
Ablaye, monsieur Thiam, reprenez s'il vous plaît, nga déplacé wul un peu, leerul téléphone bi.
Ok, ba tane na.
Allo, allez-y.
Allo, waaw.
Waaw.
Ñu ngi deuxième sphère Habib Thiam bi nekk.
Bon, xaaral may baamtu kon, yéen a ngi deuxième sphère Habib Thiam ca Diamniadio.
Voilà, premier étage.
Premier étage.
Am, voilà, am na équipe boo xamee ne mi ngi foofu. Ñëpp ñi nga xamee dañoo soxla ay information wala bëgg xam seen dossier fu mu toll, buñ fa ñëwee, équipe yi fa nekk dinañ leen teertu, wax leen exactement li ñu soxla yëpp ci seeni laaj.
Très bien, monsieur Thiam, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Merci beaucoup. Di fa jaar di gërëm tout le ministère ak le ministre Ablaye Sow. Merci vraiment Thiam, jërëjëf. Moom wax ndaw également di fàttali ne ñi nga xamante ni bëgg nañ jokkoo ak ñoom ci wàllu logement sociaux yooyu, ni mu ko waxee, ñu ngi ci deuxième sphère ministérielle ba ca Diamniadio bu ñuy duppee Habibou Thiam, ci premier étage. Jërë ngeen jëf mbokk yi, penco gi la woon ak RFM. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, digital gi Yacine Pouye, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu yendu ak jàmm.